La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Barakaatu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen balu àq te di leen baal àq. Nuy wax nag ci kàddu Serigne Cheikh Ndiaye, jëwriñu Serigne Amdi Modou Mbend Fall. Serigne bi dafa wax ne liggéey boobee nga xam ne dañ ñu ko joxoon, yëkkatiwaat nañu ko tey jii ci àjjuma ji. Mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu ngi leen koy yëgal fi fi waaye mën a nekk, na xam ne liggéey bi dooraat na te bëgg na ñëpp daal di teew si, boole ko addiye yi nañu ko ci boole. Sëriñ bi nag dafa wax ni mboolem koo xam ne kii ni ci kër gi nga bokk, ñu ngi la ciy woo te di la soññ, tey soññee ci addiye yi ñu indaale ko. Bu ñuy ñëw nañu indaale seen addiye ji nga xam ni moo doon sas yi nga xam ni naka jekk da daan dem ci kër gi. Looloo tax tey jii sëriñ bi wax ni na fi Lamp Fall FM, rajo bii nga xam ne bii ni, télévision bii nga xam ne bii nii mooy turandoo sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, teew si fi, bëgg a jottali mbooloo mi liggéey bi ñu xam ni tàmbali na. Gis ngeen mbooloo mi ni mu toll, moom ku dikkul it te gis image yi da nga xam ni liggéey bi moom tàmbali na. Kon nag fu waay mën a ne te bokk ci, na nga xam ni yaa fa bàyyi sa bopp, waaye ndigal bàyyeetu la fa. Njabootug Cheikh Ibrahima nag, li ñu leen xamee mooy jëfe. Bu ñu déggee baatum ndigal rek, ñu jóg taxaw, lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko, ndax dara ëppaluñu baatum ndigal bii nga xam ne moo bàyyi ko kër Cheikh Ibrahima. Kon nag fu fi waay mën a nekk, ñu ngi lay woo. Amul liibaanu, amul taxawaalu, amul def leen loo jàppoon rek te muy niroog sa yëfi bopp, da nga ko daan tegg fi suuf te ñëw ci ndigalul sëriñ bii nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp, bokki taalibe yi. Loolu mooy li nga xam ne loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ leen ko jottali. Ñëpp nag ñëw nañu. Koo xam ne kii ni ñëwat, foo nekk yaa fa bàyyi sa bopp, waaye sëriñ bi woo na la te sëriñ bi ñëw na ak njabootam ñëw nañu. Sëñ Cheikh jëwriñam a ngi nii toog, doom yi ak rakk yi ñëpp a ngi nii toog, kenn desut. Te kenn ku ne nag na nga xam ne am nga yitte joo xam ne ji waroon na laa mën a tënk, waaye yitte yooyee dañ ko bàyyi, ndax bu baatum ndigal xasee jub, suñu yitte yëpp mooy baatum ndigal. Kon ne ñëpp wuy si sëriñ bi. Loolu la sëriñ bi di woote tey jii ci àjjuma ji. Sëñ baa ngi woo ñëpp nag, bàyyiwul kenn. Fu fi waaye mën a ne nag, na nga xam ne yaa fa bàyyi sa bopp, waaye baatum ndigal bàyyiwul fa. Ndax kenn ku ne ci noonu, ku ko ni maa la gën a gëm Cheikh Ibra, mu daal di bëgg a summi ko songoog yow. Kon nag li lii wéral loola mooy boo déggee baatum ndigal bi, bu la fa kenn jiitu, bu la ca kenn man itam. Loolu la sëriñ bi waxoon naa leen ko jottali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp nag, di woo ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, kon dégg ngeen soññee bi Sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall soññee ci liggéey bu màgg bu tedd bii di kër borom Touba Xaadimu Rasul, di soññee bu matale. Kër gi nag dafa am lu nu ci dal mboolem sunu nun murit yi, ndax kër borom Touba yi kat li muy bari bari, kër gi mooy xol bi. Daaru Salaam la jëkk am ci kër ak Touba. Bu dee bopp de mën nañ loolu bopp ba, waaye xol baa ngi fii, ndax kër gii nu nekk fi la borom Touba Xaadimu Rasuul fi la nu feeñoo ci duniyaa. Fii fi la nu borom Touba feeñoo ci duniyaa, ndax kër sëriñ moom Anta Sali woon. Kon buñ nee nun murit te lépp lu nu am borom Touba moo nu ko indil, moo nu ko dimbalee, fi mu ne feeñoo ci jamono ngir xetti lu nu xettali sayir ak gu baatin, ñu ni kër googu dañu koy defaraat te dañu koy liggéey, ñu am ci ndigalul Sëriñ Touba. Kon loolu mooy kër gi gën a màgg ci lu nu war a defar, mbaa gu gën a gu màgg mu topp ca, nag fii mooy xol bi. Kon nag dégg naa léegi ni sëñ Cheikh Fall wax, sëñ Cheikh Mbacke Fall, sëñ Moussa Fall mii ni ndigal dey Dafa war a mel ni bu ci amul jotee ni malaakal mawti, malaakal mawti day suñu ko nee di ma jëli ma ruug diw, fu ruuga mën a ne dina ko jëli indi. Liggéey borom Tuubaa bii nag ci la ñu gisee am murit borom Tuubaa jox ko ndigal ñu yebal malaakal mawti, te kooka malaakal mawti ma rus ko ngir liggéey borom Tuubaa boobee. Kon nag lii moom mën na lu ne, te loolu kat Faal ba ci xejan xew na barab yu bari, ndax sëñ Moussa Ka ba ñu yónnee malaakal mawti ca moom, mu fekk sa maam ca kees, da ko wax ni ko su doon démb dañu lay rey, suul la fii, denc la fi, ndax suuf suñ la denc suuf sa du bekkoor. Bu doon ci arab yi noonu la ñuy def. Nekkate booba malaakal mawti lañ ko yebal, ba ñu demee ba ca déwén sa la ko kaal saamam si Ibrahima Fall ni ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mën ngaa ñëw dem, malaakal mawti moo la toppan. Sëñ Bamba xam ni fu mu la làq fu lu ci sama wanag wi mujj sa ruu gii. Loolu nag ndigal sëñ Tuubaa la woon. Kon nag ndigal laa ngi, ku bëgg a jëriñ ñëw ci sëriñ bi. Ndigal li picc yu bari du benn bal ñaari picc, picc yu bari ngay jam. Ndax ndigal lii kat ba nga xamante ni saa borom dogal nañu jox ko sunu kilifa ga sëñ Cheikh Fall jëmb, mu ñu ubbi liggéey bii ànd ceeg mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall gi, liggéey ko ba liggéey bi taxaw, mu bàyyi nu fekk rakkam ju baax ji sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, mu doxal liggéey bi doxalin woo xamante ni wóor nañ ni magam ji bég na ci moom, magam ji sant na ci moom, magam ji am xelam dal na ci liggéey bi mu ko bataleel. Kon nag liggéey boobu la ñu soññewaat tey. Sëriñ Saliou Fall yëkkati na ko léegi, ku bëgg a jariñu ñëwal, ku bëgg lu baax ñëwal, ku bëgg a mucc ñëwal, ku bëgg xiiwal ñëwal, lu way bëgg daal liggéey baa ngi nii, ci la lépp aju. Kon nag ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, murit ndigal, ndigal njariñ, bu ndigal jógee njariñ jóg na, ay ca murit, ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, ay
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.